Liggéey ci base bi nga xam ne aussi ku bari mbooloo nga. Kon dañuy am mbégte di ko fësal, di ko feeñal ci kanam sunu xarit yi ñu dendal, di la xamal ne tàllal nañ la loxo, fas yéene ànd ak yow liggéey, gagné élection yi ci gañaay bu leer naññ. Foog nga jógee nag, foog naa dara desatu fa, ndax la fa nekkoon yaa fa nekkoon ak yeneen i jàmbaar, ñëpp dikk nañu, ñëpp fàq nañu dikk. Kon dara desatu fa, parce que nit ñi dañoo yeewu léegi. Nit ñi li ñu soxla mooy stabilité, nit ñi li ñu soxla mooy émergence, nit ñi li ñu soxla mooy koo xam ne dafay liggéey, nit ñi li ñu soxla mooy koo xam ne dafay topp ci ginnaaw kilifa diine yi, di leen wormaal, jubo ak ñoom, def leen bàyyi, def leen sëriñ, di déglu seen i ndigal. Nit ñi li ñu soxla mooy ku yërëm askan wi, te loolu xam ne ci président Macky Sall la nekk ak ñi mu àndal. Moo tax nga dikk yaag ñu mel ne yow, te loolu nag bu amee dañu xam ne fii Touba moom, bu soobee Yàlla, au soir du 31 y aura pas combat, ndax dara desatu fi. Li fi nekkoon lépp faagaagal ngeen ko, yéen ñëpp dikk ngeen. Kon dañuy ñaan Yàlla rek ñu ànd, ñaan Yàlla aussi mu jox ñu ndam, ndax suñu borom moom mooy joxe ndam. Kon ñun li ñu ci war mooy def lu ñu man ak lu ñu mën. Ndam nag mi ngi dafa Yàlla, ñu ngi koy ñaan mu jox ñu ko. Maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, di la dalal, di la ñaanal jàmm, di la xamal ne nag képp képp nag rek koo gis ak fu mu mën di nekk, bu jàmbaar ji mel ne itam, nee ko nga dikk ngeen ànd liggéey, ndax foog naa barab liggéeykaay moom fii la nekk. Jërëjëf soxna Astou, merci beaucoup.
Na ci moment bii nga ko defee, mu bari ay yëngu-yëngu torop, xale yi du jaar fu nekk, muy politique boo xam ne si ne ci ni ñu ko wootee ci li xew mooy parti bi nga nekkoon, muy parti Pastef, di woote violence, di woote kilifa amatut, di woote démocratie amatut. Nga mën leen wan ginnaaw, xam ni réew mi jàmm moo ko yor, xam ni réew mi stabilisé moo ko yor, xam ni réew mi defar ko moo ko yor. Nga xam ne dangaa bokk ci ñi war a defar réew mi ëllëg, ngay ndaw war a relever sa défi. Kon loolu mention spéciale, ñëw ngeen ci heure bi ñu ko soxlaa. Di la wax ne nag APR gépp ñu ngi lay dalal, waaye rawatina ñi nga xam ne yéen a bokk même génération, muy kuréelu jeunesse féminine gi nga xam ne si ne ñëw nañ, ñi ngi ci sa kanam, ñi ngi ci sa ginnaaw, fas yéene nañoo ànd ak yow ci liggéey bi.
Kon nag mu doon loo xam ne si kum ci woo rek war ngaa ñëw wuyu si ko, di ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm. Kaddu yi may wax nag war na fi fekk ñi nga xamante ne ñoo fi jógee, ndax ci la ñu gën a xamee kan mooy Astou Gawane dëgg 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 dëgg. Ndax ci li muy dox ci la ñëpp war a dox, ci la ñëpp war a nekk. Social nag mooy jàmm, yaakaar naa jàmm moom wootiwut benn fitna. Li mu woote mooy fexe ba di xam jafe-jafe doomu aadama yi, saafara ko. Ku muy ànd ci loolu lay ànd ak yow, na ko ñëpp bàyyi xel. Looloo ko dugal ci parti bi, xam naa it looloo ko jëlee ca parti ba mu nekkoon. Waaw, looloo ko dugal ci parti bi. Kon nag nay leer ci ñëpp ne moom soxna Astou Gawane mii ci social lay dox. Social nag mooy fexe ba xam jafe-jafe doomu aadama yi, mu saafara ko. Kon nag li muy def jërul nëbbu, jërul làq, dafa war a leer naññ.
Bokkoon feneen, bu demee nag ba nga xam ne tey ñëw na, xelam may ko mu ñëw ànd ak président Macky Sall ngir jàppale ko ci lépp, waaye jaare ko ci buntu monsieur le ministre Antoine Abdoulaye Diome. Bunt yi moom foo ko jaare rek te jàppale kilifa gi tax laa jóg baax na, waaye mu dajeeg xew-xew bu mel ni bii am, ñu am fi liste boo xam ni dañoo war a tànn ay ndaw yuy dem teewal askan wi ca péncum réew ma. Ah, Yàlla dogal nag mu ñëw dajeeg loolu, mu yëkkati kàddoom, taxaw di ko dox, waxtaane ko ñu ngi ko seqal ngir jàppale liste boobu ba bu nu yeggee ci bis bañ ko war a def, liste bi nga xam ni moom la ñu tànn, Benn Bokk Yaakaar teg ko fi, ñu am ndam lu yaatoo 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 fii ci Touba, ci département Mbacké ak ci commune Mbacké ak daal sax ci Sénégal gépp.
Di wax nag li waraloon tey suñu daje fii mooy Astou Gawane, képp koo xamante ni xam nga ko ci politique, ci Pastef nga ko xam, ci la daan yëngu, daan ci def politique sociale ak développement, ndax ñun loolu mooy suñu politique, ndax loolu lañ jàppe tamit muy politique. Di ci yëngu depuis 2017 ba 2022, yaakaar naa loolu du ñaari fan, du ñetti fan. Tey jii nag li waral suñu jóge fa, danañ am lu tuuti luñ ci expliqué, ndax comme ni ko kii waxee sànq rek, ñu poste taxuñoo jóg, ndax su fekkoon ne poste lañ fay xaar, at yiñ fa def yëpp duñ ko fa am. Mais dafa faral dafa fekk ne mbir muñ nekk te amuñu ci considération bi nga xamante ni moom lañ ci war a am, Boole ko di liggéey ni ñu ci war a liggéeyee, suñu temps fekkewu ko, suñu alal fekkewu ko, suñu dara fekkewu ko, te amuñu ci benn considération. Day taxaw nag nga xool yow sa bopp ñii fan lañ la teg. Moo tax nag tey jii ñu won parti boobu ginnaaw ja bokk na tamit ci investiture yi nga xamante ni moo passé ni ñu ci doxalee pour gën a leeral, ndax Sénégal dafa xaw a naqaree waxee. Ndax Pastef ñun ñoo ngi ci depuis 2017 ba 2022, ñu jël jigéen boo xamante ni un an la def ci parti bi, investir ko ci élection législative yi. Loolu yaakaar naa ñàkkal fu la nit ki la, manque de respect la. Donte nag poste taxu ñoo jóg, mais dañoo woote woon ne nit ku ne place bi nga mérito nañ la ko jox. Kon comme ñun ñoo ngi liggéey ci parti bi, respecté texte bu parti bi ak lépp lu muy def, liñ ci moom tamit nañ ñu ko jox. Voilà, donc loolu moo tax tey jii ñu def suñu déclaration. À partir d'aujourd'hui, bépp activité boo xamante ni ñoo ngi ko daan amal ci biir Pastef, tegani nañ ko, jël nag suñu yoon. Ndax Olof dafa wax ne ku lamb yaa tey daagu fañ la nobee, te gis nañ ne Pastef nobatuñu. Gis nañ ne Pastef nobatuñu. C'est pour ça que ne ki nga xamante ni mooy le ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome gis suñu ay activités yi nga xamante ni ñoo ngi ko doon def à travers biir Pastef, mu séduire ko, mu woo ñu toog waxtaan ak ñoom, fas yéene ànd ak ñun liggéey, jàppale ñu ci politique de développement ak social bi nga xamante ni ñoo ngi koy def. Te fas yéene nañu ànd ak moom liggéey ak moom ci li nga xamante ni moom la ñu woo, ndax ñun loolu lañ jàppee mooy politique. Politique nag ku ne xam na ne mënut a jàpp, mënut a ñàkk parti au pouvoir ak opposition, waaye nañ jàpp ne lépp lu mën di doon rek intérêt réew mi ñoom moom moo leen war a ñor, ndax ñoom ñëpp ku nekk da nga taxaw ne dama bëgg a defar réew mi. Kuy defar réew nag doo yàq, kuy defar réew doo yàq. Te ñun jeunesse bi jàpp na ne ñun ñoo war a defar réew mi ci anam bu nekk nag, ñun ñoo war a defar réew mi. Kon war nañu moytu yenn yi nga xamante ni amul benn njëriñ ñu di ko topp, muy li nga xamante ni mooy yàq, di woote, di def ay ndaje, ay bakkan di ci rot. Yaakaar naa ku ne am réew moo la ñor te dangaa bëgg a defar réew, am na yoo xamante ni war nga koo mën a moytu. Ñu fas yéene nag soowu ci fas yéene nag soowu ci li nga xamante ni mooy élection yi ñu jëm si, muy le 31 juillet incha Allah, fas yéene ci am ndam, ndax président Macky Sall dafa jot nag lu musul am ci Touba le 31 incha Allah ñu am ko, te am nañ ci yaakaar te dinañ ko liggéey nag, ndax bu dee jom mi ngi fi, bu dee fulla mi ngi fi, bu dee fit bi tamit mi ngi fi, te danañ ko liggéey incha Allah. Di nuyu tamit monsieur le ministre Antoine Félix Diome, maa ngi koy nuyu lu bëree bëri, di ko ziar, di ko remercier nag, di nit ku bëgg président Macky Sall, di ku koy liggéeyal nag, lépp loo xamante ni mooy jëmale réew bi kanam ci lay dox. Ndax woowuma ci politique politicien, ndax man defuma loolu, mais bu ma woo ci politique développement dama ko cee wuyu, ndax moom tamit nit ku social la, di nit ku baax. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko gërëm, di ko ziar, di ñuy ñi fi teew ñëpp nag, su ma limee damay juum.